Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu groupe WhatsApp Tanim TV, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Mbokki, tey taxaw seetlu bi mi ngi ñëw ci ñii ñuy wax Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi. Ñoom nag, jàpp naa ne li nu ci wax du gudd, waaye mbir la moo xamante ni fan leen fàkkaloon daanuwun fa, wala boog am nañu ca daanuwul. Yewwi Askan Wi dañoo jóg def bi ay coalition yoo xamante ni danoo ànd ngir néewal doole ki nga xam ne moo di président Macky Sall, tàllal askan wi loxo, tudd tur yoo xamante ni ñin ko wooyee askan wi fekkoon na ñu soxla woo woon loolu, fekkoon na ñu bëgg ku leen yeewi, bëggoon na tamit ñu bëgg ku leen wallu, ndax wax dëgg Yàlla metti woon na ci ñoom lool. Ñu dem fi élection maire, Sénégalais yi jox leen lu bare bare ci ay maire yoo xamante ni état bi tax na lu bari amu ko ci maire yi fu bare bari, ba ci jox leen grand ville yu rëy yi, ñu jox leen ko ñu yore ko. Lu mel ni mairie Dakar, ñu jox ko Barthélémy Dias. Lu mel ni mairie Thiès, ñu jox ko ki nga xam ne moo di Babacar Diop. Lu mel ni mairie Dakar, lu mel ni mairie Ndar, lu mel ni mairie Casamance, ñu jox ko Ousmane Sonko. Yooyu yëpp ay maire, mairie Guédiawaye ñu jël ko jox ko Ahmed Aïdara. Yooyu yëpp nga xam ne bi ñuy fal maire yi sax, daanaka ñoom ñi yore woon liste bi jiite maire yi sax, ña leen doon fal xamuñu leen. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, jël yooyu maire yooyu yëpp ñu jël ko jox leen ko ngir lim nu wax ak lim nu won ne nu dañoo bëgg a Yewwi Askan Wi, ñu am seen liberté. Ñii ne dañoo bëgg a wallu askan wi ndax sonn nan ci yu baree baree bare ci wàllu état bi. Askan wi jox leen loolu. Ñu dikkati, ñu ne dañuy dem élection yoo xam ne dañuy woote ay député. Ñu tàmbali, askan wi ne leen na woon fa woon rek, fas yéene nañu àndaat ak yéen, incha Allah rabbi. Ñëw ñu tàmbali, bi ñu tàmbalee rek ci la ñu tàmbalee ci liste ya, ca lañ tàmbalee ñii war na noo dugg, ñii waru noo dugg, ba seen liste titulaire ba ñu suspendre ko ci seen ñàkk a déggoo ci ay kàddoog ay weranteeg yooyu. Mbir yooyu nag, fépp fu mu am, bëgg daraja ak bëgg gis leen ma, bëgg maa jiitu ak bëgg sa intérêt bopp, fàtte intérêt askan wi, loolu fu mu am rek, yàgg-yàgg ànd booba lu mu neex neex ndax boobu nga séntu ko ci tas. Ànd dafa am lu koy lal, mooy dëggu ak dëggal ak jël sa intérêt, sa intérêt moroom gënal la sa intérêt, intérêt askan wi gënal la sa intérêt. Mais dem député rek nga bëgg a fàtte askan wi ak dem ba juyoo xalaat ba doole ji leen askan wi joxoon, doole jooju ñu dem ba bëgg koo perte, te dara waralu ko lu du yéen ngeen bëgg koo perte. Loolu war ngeen a seet seen bopp. Ay goro leen faloon, ay gor ñoo jël leen, bàyyi woon seen xam-xam, seeni judd, seeni yépp jox leen ko. Te yéen ñoo ñu jiite ak yéen ñi nekk ci wàllu askan wi ak Yewwi Askan Wi, gënu leen ñi leen doon fal. Ñu leen gën a compétence ngi ci. Bu dee juddu am na ñu ngeen ci gënul judd, bu dee jàng am na ci ñoo xam sax jàngunu far ñu fal li. Ànd ak loolu lépp, sénégalais yi bàyyi yu intérêt yooyu yëpp fal leen ngir ne yéen kat mën ngeen leen a féete fii, ñoom ñu féete leen ca naaj wa, féete leen ca àll ba, féete leen ca sàmm ga, féete leen ca napp wa, Sénégal jëm kanam. Waaye nag yéen a ngi bëgg a delloo ginnaaw Sénégal. Loolu doy na sëkk. Bi ñu demaatee ci député yi, ñu dikk loo xam ne mësul am ba Sénégal des Sénégal, ba mu santee Njaay ba ñun koy ba jonni tey jii rek, Sénégal loolu mësu fi am. Assemblée pouvoir bi ñu dem, ki nga xam ne moo jiite mu dem amul majorité ca la nga xam ne moo di assemblée, loolu mësul am benn yoon. Ñu dikk ñu jox leen 80 nangam député, 82, trois, ñee am 82, ñu mujj am ñu rocceeku di dem fële. Nga xam ne loolu mësul am.
Président bi néew ci doole lool ba jaaxle woon ci lool, nan lay tërale assemblée, nan lay seet kan la fay tege ak lan mooy nekk problème ak nan lay gouverneur. Loolu lépp nekk problème, nekk jaaxleem, mu nekk ci ay tig negam ak di jënd gor, di jënd ñenn ñi, di jéem a kii genn ba loola mu réussir ci. Bi ñu demee ci assemblée rek ne dañuy def président assemblée, la njëkk a nekk erreur, te loolu xel yépp xam ne erreur la, mooy ñu ne Lamine Thiam mooy présenté ci Yewwi Askan Wi, kii nu mu tuddati, Barthélémy Dias ne moom mooy jiite Wàllu Sénégal, mooy jiite xawma Yewwi Askan Wi, kenn mooy jiite Wàllu Sénégal, Lamine Thiam. Ahmed Aïdara ñëw fee, ñaari député, ñetti député yoo xamante ni ñi ngi noonu, manqué nañ ko ay point, ñetti point bu ngeen ko manqué, ñële am lu ëpp loolu. Te ñoom danoo defoon lël bu rëy rek ngir réussir li nga xam ne moo di seen assemblée ba, ñu fexe ba kenn ku opposition bi du fa toog. Dañ leen a jëlal hôtel, yóbbu leen fële nga xam ne moo di Mbuur, ñu nekk fa daanaka ab lël lu mat semaine wala lu ko xaw a jege. Ñu dem nekk fa ngir reeka rek ngir mën a togg li nu bëgg a togg ba buñ dikkee assemblée kan fa bëgg a teg ñu teg ko fa. Te ànd ak loolu lépp dem nan ba ca biir ba mu des ay 15 minutes ñu sensé waat version ne dañuy teg keneen. Mimi Touré man ko digoon Mimi, ñu ne ko digatun la ko, léegi joxatun la, keneen lan koy jox, keneen lan koy jox. Ànd ak loolu lépp bi ñuy laate ñëw, Pape Diop mi nga xam ne ci opposition bi la bokkoon, ñu boole woon ko ci ñi Sénégal di xeex état kii bi Benno Bokk Yaakaar, mu dem génnaat war. Man politique damaa jàpp ne liñ ciy jàngale dafa am loo xam ne daf cee bokk. War dafa mel ni dafa bokk ci système politique. Bu ñuy jàngale politique dañ ciy jàngale ne boo àggee ci point sàngam na nga war. Loolu damaa defe ne dafa am ñun ko ciy jàngal daal. Dafa maa defe ne man xawma tiitaru bi wala leçon yi ñuy jàngale ci kii, waaye damaa defe ne loolu daf caa bokk, ndax lii daal kenn xamul lu mu doon. Ndax Pape Diop bu ne woon defu APR la, kenn du ko fal ab député. Mi ngi noonu tey dugal na Aliou Sow moom àndaloon, Aliou Sow dugal na ko ci état ba, Lamine kii nu mu tuddati Masele dugal na ko fa, waaja toppoon ca moom dugal na ko. Te man foofu sama kii laaj, dama xamul Pape Diop dafa amul parité wala déet, ndax bu fekkee moo nekkoon tête de liste bi, xanaa jigéen a ca war a topp, jigéen lan war a. Loolu xam na laaj la bu ma ci defaat na rek. Beneen bi ci desaat, ngeen dikkaat ngeen fexe ba loola ñu jël te ñoom ànd ak ñoom bi nu sensé waatee version bi ci diggante bi, lu mu néew néew bennoo nan ngir xeex rek ngir Mimi Touré du fi jiite, même bu fekkee am na ñu àndoon ak Mimi, am ñu àndoon, loolu lépp feeñaluñ ko. Nan fexe ba feeñal ki nga xam ne moo bokk ci APR mu toog, waaye opposition bi du nekk ensemble. Te lii lépp xamoon ngeen ne Ahmed Aïdara bu nekkee naa day nekk ensemble, yore ensemble, loolu xel sax mënu ko nangu, mënu ko. Ah, Barthélemy yor li mu yor ci ay fonction, kenn xamul nu mu toll, yor na fonction maire, fonction député, bëgg a jiite assemblée, loolu fan la koy teg? Ah, Lamine Thiam mi xañ na moo gënoon a yàlla, wax dëgg yàlla, lu métti métti am na expérience bi, yàgg na ci kii bi, waaye loolu lépp ngeen xeex ba loola ngeen perte ko. Ñu ñëwati ñu ne bërk démb boo njaay Ahmadou Ba premier ministre fee jaar def li nga xam ne mooy gouvernement am, indi ak li mu kii bi mu dikkee, ngeen ne loolu d'accordu leen ci, da ngeen di indiwaat ko ngir folli gouvernement ab kiyam gouvernement am. Ngeen dikkaat ngeen demaat élection yooyu ñu gañe leen ci, ñu gis ñu bokk Wallu dem di wooteel APR. Loola li ko def ñu wax ne dañoo woo waxtaanut, te waxtaan dafa war a am. Ñaar ñu bokk loo xam ne dañ koy xeex, dañoo war a même bu waxtaan amul woon sax, loolu erreur la. Waroon na noo fexe ba xeex ba gañe ba noppi nag sogo wane ne erreur bi am na, mais erreur bi ngeen rectifier ko erreur. Problème kenn du ko lijjantee problème. Ñële waa Yewwi Askan Wi waxtaanoon ak yéen, waxuñu leen ci dara, mais problème kenn du ko lijjantee problème. Ngeen àndandoo xeex benn ba gañe, bu ngeen gañee ngeen soog a taxaw nag waxtaan ne lii du ànd, ànd dañ koy waxtaane, dañ koy yëgoo, dañ koy bennoo. Te war ngeen a rus Sénégalais yi di def ngeen di yéen benn lu ngeen fa woote Sénégal, lu fa Yewwi Askan Wi wala Wallu sa Askan Wi wooteel bit si foofu amul. Xanaa bit si yëpp, même bu fekkee yëpp baaxul li tamit, wala boog benn lan wax ne moom ngeen te woote, loolu tamit lu kiimaane la, kenn xamul lu mu doon. Beneen bi ci des mooy loolu mooy wane na ñàkk ànd gi. Wax nañ ne ku mel ni Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bi muy dem Qatar, yéen a ko wax ne dafa jël kiyam jox ko ka nga xam ne moo di Omar Youm. Kon kooku day wane ne woteelu leen, woteelu leen, loolu moom day leer nañ. Lii ngeen di def nag ak sénégalais yi faloon leen, bu leen jàpp ne yéen a ëpp sénégalais yi xel wala yéen a leen gën a kii. Lii nag li muy def mooy li ngeen di wut, bu ngeen jaaree ci yoon wi du ngeen ko am. Te état bi mi ngi togg li muy togg, yéen a ngi xeex troisième mandat ak di xeex nangam. Te gis nga feek àndu leen coalition.
Kenn ku mën a gañe président, ku mën a gañe APR yombul. Benn parti bu ko mën a gañe, état ak dooleem ak li mu yor, ku mu jàkkaar lool te amut coalition bu ànd takk doon benn. Seen parti yu bari yeeg yu bari yépp nañ ko wàññi, ñu coalition buñ bëggee xeex gañe fi. Waaw, dëgg la, Ousmane Sonko moom kenn ku jàkkaarloog moom man ko ne naa la gañe physiquement yombul, waaye nag jàkkaarloog état bi gañe ko physiquement loolu yombul. Kon nag ginnaaw moom ngeen fi bëgg a jëli, fexe leen ba ngeen bennoo. Bennoo bi nag mënul seet ki gën a nekk intérêt Sénégal ak ki fi gën a mën a jege pour jële fi lii fi nekk, ngeen ànd ak moom tan bàyyi intérêt yépp. Intérêt Sénégal tooy na. Li ngeen di lekk daanaka da ngeen di tibbandoo ñaari loxo. Yéen a nga am ay solde, ñii maire, ñii kii Birame Souleye, kii fii lañ ko waxoon ne ko sa kii bi barki démb bu njaay la fi dal ci kaw askan wi, na leen ba may kii woteelu leen ma mun nekk ci kii yeeg yooyu. Waxin yooyu nan ko moytu ak de xalaat seen intérêt bopp yi nan ko jël teg ko. Ay oto yun kilim ak ay nangam ak ay tàmbale nit ñi di la kii nga tàmbale changé. Loolu bu ngeen ko defee xeex bi mënu leen koo gañe. Te lii ñu ngi leen koy wax, dunu magam xamoon naa ko, magam waxoon nan ko la ñuy doon. Delloosiwaat leen seen xel te ngeen organiser waat te ngeen jàpp te xam ne lii ngeen di def, sénégalais ñi ngi ci teg seen bët. Te yu mel ni bu soofee, sénégalais yi dañuy jikki-jikki won leen ginnaaw. Te Sénégal bu xas ba won ginnaaw moom dootul contrôler ti dara. Sénégalais yi xas nañ leen jox leen bopp, bu leen fexe ba doyadi ci seen kanam wala ngeen tuuti ci seen kanam. Jàpp leen lii kenn loolu nag kenn jiituwu ci Ousmane Sonko, ndax moom mooy moom la nit ñi gën a jox bopp. Ñëleet bu nu nekk fee naa ñun ñoo fi nekkoon parti boo xamante ni ñu parti bu mag lan. Parti bu ngeen dee parti bu mag yi dafa am mbir yoo xam yàlla moo ko yore. Ki yàlla jox bopp nan ko àndal, ki yàlla jox bopp nan ko. Bu fekkoon ne loolu rek la, yéen a fi jiitu woon, yéenay parti bu mag, Macky Sall du nekk ci seen biir, ngeen fal ko, nekk lu mu man ngeen mënal ko ko, mu dem fedd géewu nele moom dong dikk gañe leen. Loolu du mbir mi, du noonu. Dafa am jamono bu nekk ak politique ak jamono bu nekk ku yàlla di jiital, ku yàlla di jox baat. Kooko nag bu ngeen ko jéemee xeeb di ko detteel seen bopp, ngeen detteel. Li ñuy wax naa xoolu doomu soxna, loolu faaw ngeen jële ko ci seen bopp. Kii duma jiite, barki démb njaay la fi nekkoon, ak xale bu ndaw la ak amagut expérience. Loolu du mbir mi. Expérience amut ci kii bi. Li am kii mooy ki Sénégalais yi choisir. Kooku bu ngeen ko jéemee xeex wala di ko galgal, seen bopp ngeen di galgal. Bàyyi leen Sénégal ñu seet ba xam bu nu soppee dana tane wala du tane, ngeen jéem a xeex. Te Sénégal yi jox nañ leen seen bopp, def nañ leen ko, defaat ko. Bu ngeen moytuwul nag lii di ñëwaat di troisième mandat wala muy présidentielle bi di ñëw, bu ngeen moytuwul Sénégalais yi won leen ginnaaw. Te buñ leen xasee woon ginnaaw da ngeen perte, da ngeen ne su ngeen yëgoon du ngeen politique. Politique dafa mën a changé, soppeeku bu baax a baax. Te Sénégalais yi ñoo yor mbir mi, yoru leen ko de, yoru leen ko de. Te Sénégalais ñu ngi leen di contour di def ay points. Kon seetluwaat leen seen bopp bu baax a baax. Yii daal bokk na ci kii, parce que fi ñu toll ku ci nekk rek da ngay xool nit ku taxaw di wax rek, da ngay xam kii position bi mu amoon ak bi mu amaatu. Ahmed Aïdara fële, Cheikh Abdou Mbacké, Barthélemy, waa Wallu Askan Wi, ñoom seen Wallu Sénégal nekk fële ni ñun ñoo yor doole, ñoo nekk nañ pouvoir, nekk nañ opposition vingt nangam kii ak yooyu. Ousmane Sonko nekk fële ak ay xaleem ak nangam. Nanu jël décision yi, bàyyi intérêt yépp ak Khalifa Sall, ñu xool lan mooy avantage Sénégal, lan mooy intérêt Sénégal, ñu nekk ca. Lii daal mooy sunu xalaat. Ñu ngi ñaan yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te may nu wërsëgu yaatu boole ci mujj gu rafet yi tamit. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.